Li ma posé, c'est vrai, ñun moom sunu opération li muy gën a dox mooy ci période de Ramadan, parce que Ramadan moom soo ko waxee rek, ça veut dire que donc attraction day am ci côté vaisselle, parce que ku nekk da ngay bëgg wàcc dem ndogu ji, te ñëppay wàcc dem ndogu ji. Donc suñuy ndogu ji war nañ fa am, war nañ am verre, war nañ am thermos fu ñuy def ndox mu tàng, war nañ am glacière, war nañ am ay couvert aussi fu ñuy teg pour lekk yi ak yooyu, de telle sorte que léegi ñun suñu attraction foofu lay ëpp, suñu vente aussi foofu lay gën a baaxee, foofu lay gën a amee ampleur, parce que foofu ñëppay virer ci vers les vaisselles, ñëppay jënd, amul góor amul jigéen ñi, même góor ñi sax dañuy jënd matériel attaaya, parce que du fait que suñu wàccee ñoom ñëpp ils se retrouvent dans leur maison. Donc automatiquement foofu war nañ am apport vaisselle yëpp lu ñu war a soxla à leur portée. Loolu moo tax que ñun suñu chiffre d'affaires foofu lay kii, foofu lay évoluer daal.
Waaw, auzu billah, ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, waa di sant waa Baol Time yëpp. Ah non, matériel vaisselle yi comme ça day am kaas, tarmuusu café, ay glaceur, ay tegle bool, ay ramadan, xam nga, ay kaas café, kaas ndékki, palaat, ay glaceur. Instant moom macha Allah, parce que instant moom bagage la boo xam moom mooy loolu moom. Ay kaas ndox yu rafet day am, waaw, vraiment yoo xam ne ni moom xam nga mucc ayib. Waaw, ku ñëw daal incha Allah moom boo duggee ci place Confiance Vaisselle, bu neexee Yàlla moom da nga kontaan moom.
Maa ngi tudd Baye Saliou Faye. Waaw, lu jëm ci wàllu seeraay bi moom, nekkul ne vaisselle rek moo seer quoi, ndax jamono ji yaakaar naa lépp a cher, même wàllu alimentation sax lépp a yokku. Te vaisselle, comme ni ma ko waxee léegi, gannaaw li ci ëpp Chine lay jógee, su ñëwee dédouanement bi ñëpp xam na ne état bi daf ko yokk léegi, loolu moo waral seeraay bi. Mais suñ sañoon duñ jaay kenn lu seer quoi. C'est que ni ñu koy jotee moo xaw a seer, il fallait que nga jaay ko mu kii noonu, mais dinañ xool le maximum pour que mu gën a yomb ci clients yi quoi. Voilà, bañ cee xool bénéfice bu bari, parce que dëkk bi neexul te xaalis amul quoi. Mais dinañ ci dawal yërmande bu baax a baax, mais seeraay bi moom du ci ñun moom, ca kaw la quoi, noonu la demee.
Man en quelque sorte sama borom kër day voyager, mais actuellement voyage, mais dafay mettre en rapport ak ñi mu doon àndal voyage, ñu jëlee marchandise bi Turquie ak Dubaï ak Chine. Waaw, ñun yooyu la ñuy jaay. En plus de ça, su dee côté plastique nag moom Sénégal lañ koy jëlee, ay Siplast wala Uniplast ak yooyu, waaw, mooy fabrique yooyu. Mais su dee vaisselle moom, ay glacière, ay thermos, ay verre comme ça, ustensile de cuisine yu luxe yi, les Turquie lay jógee ak destination Chine ou Dubaï. Lu ñuy gën a utiliser mooy verre, assiette, carafe, glacière, thermos, chauffe-eau, bon, pratiquement tout, ah, tout en matériel d'ustensile. Presque période Ramadan lépp la ñuy utiliser, tout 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 tout, en particulier tout loo xam ne jigéen war na ko jëriñoo rek, dañ koy jëfandikoo: nappe, torchon, couteau de table.
Problème mooy am waxam na ci rek, mais par rapport ak ñun fii, wallahi man Yàlla ma tim xam na ne weeru koor laay gën a wàññi sama bagage. Barki alxuraanu karim, alxuraan laa lay giñal, alxuraan laa lay giñal, du ma caaxaan. Weeru koor laay gën a wàññi sama bagage, parce que benn client dañ fi mel noo xam ne nii macha Allah, temps bi du la may nga ne fi di bëgg a wax ak benn mënu waxaale kenn. Benn prix laa lay wax, nga wax may la amul pharmacie la, da ngay aalu pharmacie la may la demal wëri, boo gisee lu gën a yomb nga jënd, boo gisee lu gën a yombaan nga ñëw. Te yaakaar naa nit mënoo ko jaay lu seer ba pare di ko wax loo xam ne nii, comprendre nga, da nga koy bàyyi mu génn place bi. Te ñoom xam nañ ko ci man, billaahi dañuy ñëw def farata rek, ñoom ñëpp daal di ñëw jënd dem. Vraiment santam sama client dëkk ci àll bi, awma seen fay. Sama client jënd dabu séer yi, bagage yi ci nii ak yooyu, vraiment awma seen fay ñoom itam, parce que saa bu nekk xam nga dañ ciy jàpp daal.
Waaw, xam nga la plupart ci ñuy jaay vaisselle dañuy jàpp na rek Ramadan la seen liggéey di dox, mais demul noonu quoi. Xam nga vaisselle période yëpp lay dox, xanaa nawet bi su jotee rek lay xaw a baissé wu tuuti, parce que soo jugee ci nawet li jëm ci gàmmu ba jusqu'à présent nii, ceet yi day ñëw, xam nga nit ñi dañuy changer tout le temps seen i marchandise, seen i bagages dañ koy changer. Li jëm seen bagage yi kër tout le temps dañ koy changer quoi. Surtout ceet yi nga xamante ne nii day am, ñun ñi nga xamante ne nii dañoo am ay clients ci su kii bi ci waa àll bi, chaque jour dañuy jaay, macha Allah. C'est que nag Ramadan bi su jotee, xam nga ci la waa dëkk bi di gën a jënd, voilà. Mais nag sunu njaay dëgg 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 sax du Ramadan, pour dire la vérité, voilà. Mais nag Ramadan bi moom dafa xaw a, xam nga benn mois la te quelques jours rek lay doon, njaay mi du doon sax ci mois bépp, semaine bu njëkk bi lay doon, avant semaine bi Ramadan ak après semaine bi ci lay doon. Mais su passé nag mois yëpp ñun suñu liggéey macha Allah ñu ngi ci sant bu baax a baax.
Poêle, bon, fourchette, paaka, garde-pain, tout ça yëpp dañ koy soxla.
Ak basang aussi nat. Waaw, cherté bi loolu moom ça dépend pas de nous. Loolu mi ngi dépendre ci contexte économique bi, parce que ñëpp xam na ni après Covid bi mu ñëwee, tout a basculé. En plus de ça, guerre bi am Ukraine, donc la plupart de kii yëpp foofu lay jógee. Donc xam nga ñoom du ci ñun, ci foofu la, c'est là-bas, pas ici. Foofu la, parce que loolu ñëpp la impacté, monde bi yëpp la impacté, du Sénégal rek. Loolu moom ñu bëri war nañ ci bàyyi xel.